Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Awa, man la xarit Ngoné, ñaareel xarit jëkkëram, sama doom nday, xale bu baax, bien vraiment. Maa ngi koy ñaanal si sëyam bi, lépp lu mu si yóotu Yàlla ko yomb, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, Yàlla may ko njaboot bu barkeel, jubaale kaat borom këram, Yàlla dafa leen jàmm yu saawaan baawaan ba lépp lu mu bëgg rek ñoo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Vraiment ñoom ñaar ñëpp nit ñu baax la, man moom damaa kontaan si moom, te aussi tamit xel dal na. Maa ngi lay ñaanal si sëy bii Ngoné, lépp loo si yóotu Yàlla na la yomb. Sama xol laa gisee, dangaa baax wóor na Yàlla, bëgg ma, macha Allah, yëg nga ma, yaa ngi may toppatoo, wax dëgg Yàlla, bëggoo ma mer, bëggoo dara lu ma manqué. Maa ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom sàmm la rek, defal la jàmm.
Ngoné moo mérité leneen lu dul lii, ndax baax na, yaru na. Du ma wax sax ne sama xarit la, parce que su ma génnee sax nit ñi dañuy naan, su ma génnee dañuy naan ana Ngoné Sène, wala moom su génnee su ma ko demul dañuy naan ana Mame Diarra. Kon ça veut dire ne ànd man ak moom suñu ànd bi yàgg na, yàgg na yàgg boo xamante ne instant yi li ma war a wax sax dafa bëri ba du ma xam sax fan laay commencé. Kontaan naa, Yàlla na sëy bi barkeel. Cheikh Thiam munoo woon am ku ko gën, ndaxte peut-être am na ñu ko xamul, mais man xam naa ko, mun naa seede si moom lu baax, xaw ma dara lu bon si moom. Kon Yàlla na sëy bi barkeel, xam nga ngeen am si njaboot bu barkeel.
Amiin.
Ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw.
Man la Maguette, madame Ka, doomu ndey Ngoné. Ngoné moom li ma koy ñaanal ci bisam bii mooy mu sedd ba mel ni glace, ndax Ngoné da ko mérité. Ngoné rela amul lu mu dund ci relation ak Cheikh Thiam bu gore rek foofu. Buñ ko nee Ngoné mu ne leen déedéet, Cheikh Thiam laa bëgg ba Yàlla may ko bis bii. Donc dama koy ñaanal njaboot bu barke, mu toog ci sëyam bi, Yàlla mu sëy leen ci cat, làmmiñ ak pexey noonu, ndax Ngoné dafa baax. Ngoné saa yu ma feebaree mu ñëw taxaw. Ngoné da yab naa ko yab boo xam ne dama jël sama doom ñëw ne ko Ngoné téye, mu téye. Ngoné yaru na, Ngoné du siggi xool nit, Ngoné baax na, Ngoné daal macha Allah. Dama koy ñaanal rek moom ak Cheikh Thiam, Yàlla jubóole leen, ñu am ay njaboot yu barke. Ngoné, wóor na Yàlla, li may wax dama koy tudd sama xol. Ngoné, wóor na Yàlla, dama laa bëgg, dama laa def ni sama rakk ju ma bokkal ndey ak baay. Ngoné, wóor na Yàlla, wóor na Yàlla danga ko mérité. Ngoné, bis bii billaay danga ko mérité, dama la ko yàgg ñaanal. Ngoné, amul loo déggul, amul loo gisul, amul loo déggul, nga toog rek moo tax bis bii wóor na Yàlla. Te man nag sincèrement li ma lay yàgg wax rek laa lay wax, mooy wóolu naa la, ndax koo xam ne sa yaay sëykat la, sëykat lay doon, te ay sëykat dong la wër. Donc li ma lay wax mooy li ma lay yàgg wax, sëyal ba dee, bu la ci kenn jëlee.
Daay kontaan naa, wax na lu neex.
Day jóge fii est-ce que ba Vicenza bi ñëw sama kër di ma toppatoo, namuma kenn ndax moom. Maa ngi lay ñaanal bu baax a baax, Yàlla may la gudd fan, Yàlla defal la li nga bëgg yëpp ci barke Alxuraan, sa diggante sa borom kër, Yàlla def njaboot bu barke, incha Allah. Nekk lu gën ci yow ba dund bañ lay teral, di la lebal yëpp ñu fay la. Maa ngi lay ñaanal bu baax. Sérieusement mënuma wax parce que ni nga mel ci man dafa
Daal tey jii sama rakk jee xewle, rakk ju baax, am yëg si nit, am yërmande, am itam maanaam ñoom su ma nekkee di lim privilège bi day bëri, ndax moom veramente ban xamante yàgg na, te boobu ba léegi ban xamante ba léegi daf maa téye, maa jàpp comme magam. Boobu ba léegi ñi ngi ànd daal. Boo tax na maa ngi koy ñaanal si barke, nga am njaboot bu barke, Yàlla jubale ak sa borom kër, Yàlla may la njaboot bu barke.
Amiin.
Ñu màgg, ñu màgg ba di la teral ba sa xol sedd guy, ndax wax dëgg Yàlla mérito mérito, ndax yow daal suñu doon wax si yow du kenn du fi jóg, ndax dangaa baax, dangaa baax te bëgg nit, te itam doo séntu may dara si nit ki.
Amiin, amiin.
Lépp li ngay def xol gi koy defee, lépp li ngay def xol gi koy defee, te macha Allah, macha Allah.
Kontaan naa trop. Ndeysaan, mosul wax nag waaye tey wax na.
Asalaamaaleykum, man la Aji. Macha Allah, tey moom bés bi dañuy sant rek. Mag bis bi moom dañuy sant ndaxte mbégte moo ñu sonal fi mu toll nii. Ngoné mi depuis bi ñu nekkee xale ñoo ngi ànd, ñoo juddandoo, ñoo màggandoo. Macha Allah, dara mosut a changé. Donc dama koy ñaanal ci sëyam bi, lépp lu mu ci bëgg rek Yàlla na ko ci Serigne Touba defal te mu taxawal ko ci barke Cheikh Khadim.
Dara ñaawul boobu ba léegi, macha Allah, malgré la distance, chaque fois moom may woo, di ma seet, di ma xool, dara mos da changé. Moom Mame Diarra nii, Yàlla moo ñu boole. Donc nag dañuy ñaanal, dañ koy ñaanal maam Yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér, moom ak borom këram, te ñu defal ko jàmm ci barke Cheikh Khadim. Dama mun ta wax.
Neex na, neex na lool. Ay yow, bu ko ñëpp yàqu waay, jooy waay.